Su ma fa jógee nag ba tey rek, damay jàll di jàll ci yeneen produit, ndax nee naa la bés bu ne ak la cay xew, jour bu ne ak la cay xew, chaque jour ak li ma leen di indil, ak lu beex li bees li ma leen di indil, ak lu bees li ma leen di wax, ak seen njëriñ bi ma leen di wax, ak tawféex bi ma leen di indil, macha Allah. Ndax nee naa la nag, boo dëkkee ca dëkk ba te tekki woo fa dara, kooku ñàkk ca dëkk ca dëkk baa ko gën. Ndax nee naa la dëkk ca dëkk ba bokk ci ñiy defar dëkk baa ko gën. Te nag Alishat Bio en partenariat avec Bio Keneya, en partenariat aussi avec Ndiardem, MMD Média TV, dañoo bokk ci ñi nga xamante ne dañuy defar ci dëkk bi, macha Allah. Kon nag su ma fa jógee jàll ci beneen produit boo xam ne man nag maa ngi ko tuddee Afroforce. Afroforce nag moom nekk na li nga xamante ne c'est pour les couples, ndax nag nee naa la góor ak jigéen di way dencante yi, sama sachet bu tuuti bii nga gis ma daal di ko yor, nee naa la nag dafa baax ci ñoom. Ndax moom Afroforce mi, nee naa la ku góor bu koy utiliser, yow mi nga xamante ne da nga am impuissance bu la dab, yow mi nga xamante ne da nga am li nga xamante ne moo di faiblesse sexuelle, maanaam da ngay gaaw a daanu, yow mi nga xamante ne nag ndeysaan sa temps bu bëri, sa temps bëriwul ci li nga koy def ci kaw jigéen, wala sax amoo xemmemteefu jigéen, jëlal li nga xamante ne moo di Afroforce bi. Na tax nga am force bu baax a baax, wuyu na turam, dina tax nga am li nga xamante ne moo di endurance, doole ju yàgg loolu ci kaw jigéen gi. Nee naa la yaay moom mooy dem ba bëmax la, mais yow moom saa su nekk fu mu la fëggee rek yaa ngi au top, fu mu la fëggee rek fekk nga ku taxaw nga koo xamante ne loolu rek ngay xaar mu di mbàccum gerte gi. Mais nag moom nee na yemul foofu. Jigéen ji nga xamante ne yow da ngay wow, mooy les femmes frigides, parce que am na jigéen yoo xamante ne dañuy wow, ndax ñetti xeetu jigéen moo am: femme clitoridienne, am na femme fontaine ak femme frigide yii nii. Kon nag femme frigide moo ko tax a jóg. Femme fontaine aussi bu ko naanee ba tey yàqu ci dara, ndax nee naa la nag foofu moom tooy lañ ko sant, mais santuñu ko wow, ndax bu woowee rek yaa problème. Yow mi nga xam ne yaay femme frigide bi, dee koy jël di ko naan. Nee naa la nii mu ndawee nii, bu ko sànjaafu moom kese, ndax boo ko sànjaafoo nii mu ndawee nii, nee naa la gëm naa ne di nga am ñetti tànk. Yow ku jigéen ki, boo ko sànjaafoo jox ko sa jëkkër moom kese, nee naa la di nga xëy bëgg a dem toggi añ mu tëla ticc, di nga xëy bëgg a lijjanti sa kër mu tëla ticc, ndax nee naa la boo doo dox da ngay mel ni ko paralysé, tellement c'est super efficace, tellement dafa graaw, macha Allah, dafa mën li muy def, dafa mën li nga xam ne moo di rôlam. Kon yow mi nga xamante ne yaa di jigéen bi te sa jëkkër nga xam ne mënulaa satisfaire ci kaw lal, te nee naa la ba ñuy wax sëy naam jaamu Yàlla, togg ak yàq, bale, fomp, raxas ci la bokk, toppatoo goro, toppatoo njëkke, mais nag nee naa la ration bi ca biir néeg ba ca la daal di bokk. Ndax nag su ma yeboo sax ne moo ci ëpp doole, ndax kuy dund ku nekk bëgg nga yor sa doom di ko aayoo nenne, te nee naa la nag aayoo nenne bi loolu moo koy daal di provoqué, que donte doom waxaale wuñ ko ci say bénéfice la, mais nag nee naa la loolu mooy créer doom. Kon nag war ngeen cee yëngatu bu baax a baax nag. Kon Afro Force bi, femme frigide bi, nee naa la xaaj ko ci digg bi, nga def ko ci ñaari taasu meew, nga jox sa borom kër benn, nga daal di jël benn. Su ngeen demee ba tëdd des 15 minutes à 20 minutes diggante préparation bi, ku góor ki moom nee naa la yëf yaa ngay def effet moom. Moom fi mu toll moom affaire yi mi ngi def effet, moom mi ngi programme, moom yaa ma gën a xam. Muy xalaat kii bu ma ko jàppee tey nangam nangam. Bu dee ko jigéen ki, yow it mi ngi def effet, mais yaa ngi jaagar jaagar yi diggante ñoom woddoo, ñoom sangu ba set, diggante ñoom woddoo sa sër, wala nga sol sa nuisette, wala nga sol li nga xamante ne moo di say maay crocheté yooyu noonu, diggante bi nga xamante ne rek yaa ngi préparé sa yooyu, di jël ànd cuuraay bi, di wàqi doom bi, nee naa la di ci def cuuraay bi muy cus cus yi, waxuma mu saxaar, saxaar baaxul, nay cus cus yi muy gilli di neex di ñëw. Diggante bi nga xamante ne nag yaa ngi def say ay affaire, parce que jigéenu Sénégal ku ne xam ne dañoo jonge, femme Sénégal ku ne xam ne dañoo meilleur, ku ne xam ne nag dañoo mën li nga xamante ne moo di seen bopp, mën li nga xam ne moo di seeni ay borom kër. Ndax nee naa la préparation ba rek dina tax waa ji lu mu amoon lu nekk, nee naa ko jaay na ko jox la ko, lu mu xamoon lu nekk wax na la ko, mais nee naa la fu mu jëm fu nekk mi ngi xalaat daal di la yóbbaale. Ndax instant bi nag yaa ngi def ay affaires yu graaw ci xolam, yaa ngi neexal xolam, mais yaa ngi yëngal yaramam, yaa ngi koy tàngal bu baax a baax. Moment yooyu nag fekk moom mi ngi toog fee di xaar di aaral naan bu ma ko jàppee, yow ngay def say mbir en même temps, yow femme frigide bi mu lay muye nag nànk nànk, di la tooyal, di la tooyal nànk nànk. Soo paree nag ba dara des lu paas dem tëddi, bu ngeen ko sentiree pour passer à l'acte, nee naa la monsieur bu ñëwee doo am benn problème, day fekk yow tu es déjà mouillé. Kon nag bu la laalee tuuti rek, nee naa la day daal di jot li nga xamante ne loolu la bëgg. Bu la caressé tuuti rek jot na li mu bëgg, li nga bëgg, li mu bëgg, wala mu daal di la fóon tuuti. Fekk nag ndax préliminaire yi mënu ci ñàkk, il faut que nag jigéen doo ñëw fekk ko ni mu ne nekkee noonu ne ñu mu rek nga am envie rek, am envie sa jabar soxla ko rek nga daal di sauter ci kawam. Yëfu mala la, mala yi sax nee naa leen dañuy daal di fóonante, parce que man gis naa ay pitax yoo xamante ne dañuy fóonante, ku góor ki day rukkulewu def nii def nii, li nga xamante ne moo di ay dunqam ñëw ba dugg ci biiram di ko charmer noonu, xam nga, di ko neexal pour mun a jot ci moom. Parce que nag balaa nga koo def foog nga neexal nag li nga xamante ne moo di ànd bi. Mi ngi noonu, comme mala yi ñoo ko mën a def massage, ñun ñi nga xam ne ay nit njaay lañ. Bu ko defee nag nekkal ci moment préliminaire yi, caressé ñoom li nga xam ne moo di embrasser, fóon ak yooyu, raay, waxtaan ak moom, wokkal ko sax li nga xamante ne moo di boppam, loolu yëpp ci la bokk. Moom it ku jigéen ki kazaalika naka noonu, mi ngi noonu, ndax loxo nag dafa war a miin yaram, ndax nag ku jigéen ki na fexe ba loxo miin yaramu borom këram, waaye ku borom kër gi tamit na fexe ba yaramam miin li nga xam ne moo di yaramu soxnaam. Bu ko defee nag day daal di neex, loolu day dundal xol.
Loolu day neexal couple, mais day tax ku dem ku ne di nga namm sa morom, ku dem ku nekk di nga yàkkamtee ñëw, wala sax parfois nga gis ko am séminaire gàddu jabaram yóbbu, soxlawul leneen feneen, parce que nag am na femme bi nga xam ne dafa jonge. Loolu yëpp nag Afro Force bi nag moo leen di daal di accompagner ci xeetu jonge bi, ndax yow femme bi nee naa la jënd ko def ko ci ñaari verre meew, sa préparation day jël temps. Monsieur en attendant naan na ba pare, mi ngi lay xaar pour nga laal li lal bi lal def li nga xam ne loolu nga war a def. Kon nag bu ngeen yeggee ci lal bi, ngir Yàlla ak yonent bi na neex, préliminaire bi na ngeen ci nekk. Laataa nag monsieur di pare ci préliminaire bi, day fekk nag madame muye na. Bu ko defee nag, macha Allah, bu doon da daan yuuxu, bu dee da daan jooy, bu dee daawul namm sëy ak jëkkëram ndax métit bi mu ciy jëlee, nee naa la nag da koy el di bëgg saa su nekk. Balaa kenn di ko kobos mooy kobosaate, ndax day fekk nag jot na li nga trouvé na li nga xamante ne moo di solution, jot na li nga xamante ne mooy ngëneelam, jot na li nga xamante ne mooy tawféexam. Ndax chaque jour dama leen di tàmm di wax, bànneexu sëy la ñu wax, mais naqaru sëy waxuñu ko. Su demee ba métit am fa, su demee ba jooy am fa, su demee ba sa jëkkër di ñëw ngay am ay problème, di daaneel ay plate, di daaneel, di toj ay kaas, ndax lépp xam nga ne tey guddi tey gi doo ci mucc, ndax sa jëkkër dafa voyagé ñëw namm la, wala nga xam ne yaa ngi ci biir kër gi tey il a envie de toi, doo ci mucc benn yoon, parce que dina ko def fu mu jaar. Yow nag yaa xam da ngay jooy, yaa xam da ngay ree, wala da ngay way, lu mu ci mënti doon yaa xam. Mais nag boo utiliser li nga xamante ne moo di Afro Force bi, nee naa day daal di neex, yaa koy provoqué, yaa koy namm, yaa koy ut, te yéen a koy dund ba mu neex, ndax nee naa lu ci sosu rek am barke, macha Allah. Kon nag lii nekkoon li nga xam ne moo di Afro Force, baax loolu ci femme frigide yi, baax loolu ci li nga xamante moo di góor ñi nga xamante dañuy gaaw a daanu, parce que ñenn ci jigéen ñi nee nañ seen jëkkër yi dañuy gaaw a daanu te ñoom fekk satisfaire guñ leen, ndax waa ji mën na commencé moom am na du commencé na déjà rek am na xemmemteef bu metti, maanaam désir bu ëpp. Désir bu ëpp day waral ku góor ki di teel a pare, fekk femme bi nag yeggagul, parce que jigéen góor moo ko gën a mën a gaaw a yëkk boppam. Léegi nag yow yëg nga sa bopp, pare nga, wëlbatiku nga, yaa ngi nelaw di xaran, moom mi ngi nekk fee am naqaram ak xolam. Jigéen yu bëri looloo tax ñu mujj di masturbé wu seen bopp, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais kuy jàngale da ngay wax li nga xam ne dafa leer. Jigéen yu bëri ñu ngi def masturbation, li leen ko yóbbee mooy seen borom kër yi duñ leen satisfaire, parce que dañuy satisfaire u tëdd fee. Jigéen yu bëri ñu ngi def li nga xam ne utiliser li nga xam ne moo di vibreur masseuse, mooy affaire boobu noonu ñuy branché ci courant bi, mel ni comme sexe góor, ñu ngi koy utiliser, ñàkk satisfaction ci seen borom kër yi moo leen ko yóbbee. Jigéen yu bëri ñi ngi ut li nga xam ne mooy far, muy lu dangereux, lu bon, loo xam ne musiba la, ndax nee naa la boo amul jëkkër sax waroo tëdd ak góor gu loo xam ne lewu la, rawatina boo amee jëkkër. Mais seen borom kër yi duñu leen satisfaire, rus nañoo génn ci sëy bi ndax nu ñu waa koñ gi di xoolee, rus nañoo génn ci sëy bi ndax soo yeggee sa yaay ne la musiba mbàbb kumba, te doo xam lan nga koy wax, ndax xam nga Sénégal fii lépp dañ koy daal def tabu, surtout diggante yaay ak doom. Doo di nga rus a wax ne sa yaay man kat sama jëkkër suñ ko sekkee man ak moom, moom day gàpp day pare rek dem feete, man yëguma sa bopp. Rus nga wax loolu sa yaay, ndax yar bi ñu am ñun Sénégal, xanaa xale yi mujjee juddu, loolu da nga ko rus a wax sa yaay, da nga ko rus a wax sa papa, mu doon problème boo xamante ne yow la ñuy sikkal, fekk yow la sa màttu lal yow yaa ko xam.